Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi allazi allama al insana ma lam ya'lam. Summa salaatu wa salaamu ala nabiyi safiyi al alam ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi kaana lahu bi karamihi baayil xadim. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Seen mbokkum taalibe Basir Muhammad, ñu gën kaa xam ci Basiru Diouf, moo fas yéene ànd ak yéen seen waxtaan wi di kàddu sëriñ bi. Fas yéene waxtaan ak yéen ci tomb bi njëkk mooy àdduna ak la ca aju ci ay nettali ak yan njariñ lañ ci mën a jële. Sëriñ bi dadaa wax ne yow sama mbokk, na nga xam ne kat bànneexu àdduna bis yu néew la, te la ca gën a bari ay coono la ak i naqar ak i tiis ak i nax-nax. Ba tax na bànneexu àllaaxira dana la faat, bànneex ba nga xam ne daa sax dàkk di aji des, ak nguur ak àllaaxira ga nga xam ne du jeex te amul fu mu yem. Kon dana yomb ci aji borom xel june mu muñ bis yu néew yi ngir mën a am bànneex bu sax boobee nga xam ne amul fu mu yem. Sëriñ bi dadaa wax ne àdduna kat mi ngi mel ni ak ker, saa yoo ko gisee dangay jàpp ne daa sax benn barab, te fekk booba ma ngay romb di dem. Daane dund ak doomu aadama it noonu la mel, day romb ndànk-ndànk di wàññeeku saa su ne. Àdduna it di la tàggu, di la wan ginnaaw, te fekk booba yaa ngi sàggan, doo ci bàyyi xel, te fekk booba yaa ngi gëlëm, doo ci yëg dara. Muy nettaliwaat daal ne Abu Hurayra nettali na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da kaa wax ne yow Aba Hurayra, ndax bëggoo ma wan la àdduna? Mu daal koy wax ne ko waaw yow ndawal Yàlla li. Mu jàpp ci ab loxoom di dox di dox ba yegg ci ab sën boo xam ne boppi doomi aadama yun sànni ñoo fa nekk, ak ay desiiti yax yu fënax yu dammatoo yu taq sobe doomu aadama. Mu wax ko ne ko yow Aba Hurayra, boppi nit ñi ngay gis de ñooy boppi yi nga xam ne dañoo fees dell ak xër ak di góorgóorlu ci jëma ci dajale àdduna kem ni ngeen koy defee. Daan ne ko dan daan yaakaar gudd fan kem ni ngeen koy yaakaaree. Dan daan góorgóorlu ci dajale alal ak dundal àdduna kem ni ngeen di góorgóorlu ci dajale alal ak dundal àdduna. Ne ko tey ji yaa ngi gis seen yax yaa ngi nii fënax, seen jëmm yaa ngi nii taq ripp ak sobe kem ni nga ko gisee. Ne ko xotteeku xotteeku yi ngay gis mooy yére yan daan sol di ko taaroo ci bisu daje ya ak bisu taaru ya. Dane ko tey ngelaw laa ngi nii di ko sànni ci sobe si. Dane ko lii de moom lañ daan yéege ci seen daaba yi di wër àdduna bi, pàkk bu ne ñu dem fa. Dane ko sobe si ngay gis mooy ñamu neex wañ daan lekk, mu jaraloon leen ñuy pexeel doomi aadama yi ngir jot ca alal ja, mu jaraloon leen ñuy fëkk alali jàmbur yi di naxante ci seen biir. Tey nag mi ngi nii moo leen yóbbee xet gu naqari gi nga xam ne kenn mënu leen a jege ndax ab xasawaay. Mu ne àdduna daal su ma la ko doon tënkal Léppoo lépp mooy lii nga gis, moom mooy àdduna. Kon nag na nga jooy àdduna bu fekkee bëgg ngaa jooy, ndax mooy barabu jooyukaay. Abu Hurayra daal di jooy, ña àndoon ak moom ñépp daal di jooy. Kon ñu xam ne àdduna kat day wore, àdduna kat amul njariñ, ab jaarukaay rekk la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.